Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Illa la ilaha illa Allah, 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 Rabbana la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Rabbana la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Barkeb baabullaahi wa baabul janna. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal it taalibeem bu mag ba, jaamam ba, Sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal it sëñ Taala moom sëñ Taala moom maam Sirif Assane Fall mi ci kaw sara, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal it sëñ Babacar Mbàkke ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi ne ak Cheikh Ibra. Ah, tey jii ñu teew ci barab bu nga xam ni barab bu tedd la, nga xam ni fi la ñuy sante maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou Gise mi di nongo ci sëñ Abdourahmane Fall Tilala, woote ko di ko def at mu jot, di ci sant Cheikh Ibra. Tey jii ñu agsi woon fi ànd ak sëñ Talla moom sëñ Modou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall moom maam Cheikh Ibra, mu ànd ak kuréel googu ñuy wax mbooloo maam Cheikh Ibra, ñëwoon siyaar si ko, ñëwoon it ndokkale si ko ci bés bi, waaye ñëwoon it siyaare si ko sangam boobu nga xam ne dafay bàyyi ko yàggul dara. Sëñ baa ngi ñaan ci dooley maamam suñ borom mu yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, ndax ku ne xamoon na ni ci dundam daana woon jóg ci làmmiñam baat boobu muy wax Sidi Birahim Fall. Kon bëggam Cheikh Ibra moom waa àdduna si yëpp xamoon nañ ko. Sëñ bi it mu ngi koy siyaare bu baax sëñ Modou Gise mii, di ko mastawu te xam ne suñ borom moom bu nammee ab mbir rek faaw loolee day am te mënul ñàkk, ndax mu gaaw mu yéex faaw ñu wuy ju ko. Waaye ndokk ba mu nu fekkee ci maam Cheikh Ibra, sëñ baa ngi jottali kàddu siyaar ak cant mu mat sëkk jëm ci sëñ Modou Gise ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi. Sëñ baa ngi leen di siyaare, di la jottali it nuyoo kuréelu mbooloo maam Cheikh Ibra ak seen cant, di ñaan bés bi it nga yàgg koo taxawee ay ati ati at yu bari, ba te liñ ci séntu yëpp suñ borom nangul la ko, maam Cheikh Ibra nangul la ko, ndax àdduna moom lu fi waay di liggéey am nangu rek la ñuy sàkku. Kon yàlla na nu maam Cheikh Ibra nangul. Waaw, kàddu yooyu la sëñ bi la ma sëñ bi dénkoon ngir moo jottali ko sëñ Modou Gise mi ak mboolem ñu mu àndal liggéey bi. Waaw, sëñ bi nee na bëgg na bu baax, mu ngi sant bu baax nag, di ñaan nga gën koo mën te gën koo jekku ci doole maam Cheikh Ibra.
Inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Bamba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar ci kàddu ku tedd ki Cheikh Talla Fall, ñu koy wax sëñ Talla Ndar, moom sëñ Modou Abdoulaye Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ci nekk xam na ne tey bis bi Bis bu ànd ak i mbóot la, ndax Cheikh Abdourahmane Fall Tilala lañ doon teerul ci bis bii tey. Yàlla sunu borom it def ca la ko soob, moom mii mu ñëw teew fi fekkele si sëñ Modou Guissé mii nga xam ne yaakaarul lu dul sëriñ bi, te it yaakaaram di mbalaat mu mat di maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kenn ku ci nekk day xam na ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ne ci penkub Serigne Touba. Sooroor bii tiim Serigne Touba it mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon kenn ku ci nekk xam na ne la mu am du julle koor moo ko may, waaye jëf rekk day moo ko jox. Cheikh Abdourahmane nag nekkoon fi ci jëf ba xëy ñibbi àjjana. Tey jii nag nu daje fii di ko sant, boole kook di ko ñaanal yërmande dolli ko fi moom. Sëriñ bi di wax ne Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom jaam ñi tey def lu ko soob, Yàlla na ko dugal ci àjjanay firdawsi mu dëkk ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Jannaatu àddinin mi ngi ci biir firdawsi te kenn moomu ko nag ku dul Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag Yàlla noonu Yàlla dollee dimbali ci barkeem. Muy kàddu sëñ bii, du kàddu Fallu di ba de kàddooma. Kon nag mi ngi dollee santaat, di gërëmaat, di ñaan bis bii nga tàmbali tey te waajaloon ko ku tedd ki, Yàlla na Cheikh Abdourahmane Fall tabbi fi yow ngay moom mu yow. Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax na ne ki nga xamante ne nii moom la ñu tàllal sunuy loxo mooy ki ko mat sëkk rek. Kookan la? Kooku mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy ki nga xam ne bim lëndëmee lool, dégg nga la Sëñ Touba wax, mu ne warees na koo bëgg ngir war koo bëgg, ndax bi jamono lëndëmee lool, buur yi nekk fi ak waa nguur nekk fi, doole nekk fi, ceddo yi nekk fi di lor doomu aadama yi, mu ñëw tàbbi ci seen biir, tàbbi ci seen biir, tàbbi ci seen biir, ba bis mu ne leen kaay leen fii, bu bët setee day fii day ker lay doon. Foofee mu wone nag mooy Sëñ Tuubaa, mooy keppaar gi daj àdduna faw faw. Kon nag Cheikh Ibra Fall am na ndam faw. Lam waxoon rek mag mu tedd ma ne ko lu ngeen mën a dégg ak lu ngeen mën a gis, Cheikh Ibra raw na. Kon nag sunu jotaay bii, maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Talla ñëw toog fii ci nun. Kon dey dañ doon xaar Serif Tilala mi nga xam ne nii kenn ku ne xam nga ne ci keppaaruk Sëriñ Fallu la way juram wa nekkoon. Ndax lan? Ànd ak soxna Marima Kunta, ñu nekk ak soxna Awa Buso, ba sunu borom def li ko soob, mu gane àdduna, génnul kër gi, naka jekk rek sax ci sëriñ bi ba xëy nag rek maam Cheikh Ibrahima Fall tàbbi fi moom. Kon ku ko yaakaar, ku ànd ak moom, sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd. Loolu bokk na ci kàddu yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi leen koy wax, di wax ne jàpp ngeen lu mat a jàpp, jàpp ngeen lu mat a jàpp. Kon lu ci waay jàppoon na ci gën a jàpp. Bu fay moomu àndaloon ak soxnaam, Yàlla na buur Yàlla yokk seeni leer te taas ñu seen barke. Nun nag sunu borom danoo boole woon ak moom démb, tey soog a dikk. Cheikh Abdourahmane Mbacke Ibnu Serigne Fallou nii la demee, ñoom ñoo doon ànd, doon ay wëlëre. Sëñ Modou Kéemaan noonu, Serigne Silla yit di xaritam, Sidi Muxtar Kunta doon it wëlëreem, sëñ Matar Seck doon kóllëreem. Ma xam leen nekk ci seen biir ba ci sëñ Modou, sëñ Baara Doli mii.
Fuñ mas a nekk ci Ndakaaru day woote, buñ fa nekkee mu ñëw fekk ñu fa. Kon nag nit la koo xamante ne ni ku baax, ku bëgg Sëriñ Tuubaa, ku mën a joxe alalam, ku mën a sonn ci mbindeef yi. Maa ngi fàttaliku photo bu mu solee ab yére nasaraan la ñu yónnee sëñ Saaliwu Faal ca Côte d'Ivoire, ne ko kii de daf fee nekk di tudd Cheikh Ibra. Mu ne leen lu ngeen man bindaat tontu leen, lu ngeen mën ci teral ko na ngeen ko teral, ndax làmmiñ wuy tudd Cheikh Ibra kat moo gën wu ko dul tudd. Kon nag lu ngeen mën ci teral ko na ngeen ko teral. Waaw, sëñ Saliou Fat Sow. Waaw, loolu moom teewoon booba gisaguma ko, waaye photoom ba sunu borom dimbali nu. Kon nag sëriñ bi nee na fii ñu koy defee nag rawati kër Baye Assane Fall moom Sërif Assane. Waaw, yëf yi dafa neex, dafa neex. Waaw, ndax Baye Assane, Assane Menuisier, ku ko xam-xam ne dafa jeex ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ànd ak kan? Sëñ Talla borom Kawsara moom Sërif Assane, jeex ci moom tàkk. Kon nag bis bi lu ci waay amoon ci yaakaar nanga ko ci gën a am. Waaw, sëñ bi day xolam sedd na guy. Kon nag yàlla noonu yàlla dollee dimbali ci sa barke, sa barke maam. Nuy dagaan nag mboole seen taalibe yi, ñu ñaan mu yàgg fi loolu te wér. Te it nu bàyyi xel bis bii di ñëw di bisub maam Seynabou Ndiaye. Nun waa Kaolack nanu ànd ak moom, ndax moom kat dafa ànd ak nun. Am na sax ñoo xam ne nii dañu koy xiise, dañu koy xiise ngir li mu takkook sëñ Babacar Mbacke mu kabaro. Waaye sëñ Babacar Mbacke ku ànd ak moom da nga am ndam. Koo xam ne nii da ngay jéem lu dul noonu doo am ndam, te ci coono ngay dëkk. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, rawatina nag ci weer wu tedd Kazu Rajab, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci fii la màngee woon. Yàlla sunu borom sàkku ci moom randiwu, mu dem fekki ko. Koo fi dégg nag da ko doon bëgg a gis yàlla, waaye nag mu wone ne manta ne ba ci Moussa mënoo maa gis. Kii nag moom moo yónnee Jibril ñëw jël si ko ba maqaama Ibrahima, mu dogal ci moom ak jébbalu. Kon nañu xam ne jébbalu démb la, foofee la jokkoo sunu borom daal di koy ubbi mu àgg ci moom direct. Waaw, kon nag day bis bu mag, ñuy woo ñëpp nag ci màggalu Kazu Rajab, di ñaan yàlla nga ngeen dimbali nu saay ak bertin. Képp kuy turandoo Sëriñ Fallu ñoo ngi lay woo ci biir liggéey bi, képp kuy soppeb Sëriñ Fallu ñoo ngi lay woo ci biir liggéey bi. Nun Fallu di ba jëwriñu turandoo Sëriñ Fallu yi fii ci Kaolack. Kon nag sëriñ bi lu ci dëng sama matadi la, waaye lu ci baax rek ñoo ngi la koy sante bu baax a baax. Fall Njaga, sëñ Modou Guissé, jërëjëf. Yàlla na nga ko def 100 at yu tàmbalee tey, barkeb sëñ Fallu, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, maa ngi tuub nag tey jéggalu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Sëñ bi Guèye Ndioro, yàlla na la yàlla fay. Nit ku am wëlëre. Waaw, lii ma wax sànq bari na loo ci fekkee ci Cheikh Abdourahmane Mbacké ak Cheikh Abdourahmane Fall. Waaw, bari na loo ci fekkee. Kon nag góor a Guèye, maam Cheikh Ibrahima Fall, am nga màndarga. Yàlla na nga wér, yàlla na nga mucc, yàlla na nga am xéewal. Barkeb sëñ Fallu, barkeb maam Cheikh Fall. Jërëjëf. Dafa am loo xam ne daa bokk ci liggéey bi, fonk goo xam ne nii sëñ Talla daf koo fonk bisub sëñ Modou bii. Dafa am bis boo xam ne ña ngi ko amal fee ca parcelle, te yàlla ak jëmmam ji ngir barkeelu ci maam Cheikh Ibrahima Fall moo tax ña fa nekk nekk fa dara jaale ko bis ba di ko ko defal. Waaye fonk gum la fonk de moo tax mu bàyyi fa loolee dikk fekkali si sa bis bii. Xam ne sa yaakaar ji yaakaarul kenn ku dul maamam, mu ñëw bégal la ngir jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon nag sa bis bii day bis bu ko ñor la, ndax dafa amul ku dul Cheikh Ibra. Kon nag ku laal maam Cheikh Ibrahima Fall wala nga tudd ko, ah, defaloo ko kenn, moom mi nga ko defal. Bu waaja nekkoon nag ba kuli koro dama fa dem fekki ko ngir sargal ko. Kon nag jërëjëf gise, yàlla na nga ko yàgg def, mu yàgg laa fekk si ci barkeb sëriñ bi, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi sant yàlla bu baax, di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Kenn nañ Sëriñ Tuubaa bu baax, jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di santaat yàlla ci beneen anam ci bim ñu mayee ñu teewe bis bi di bisub santati maam Cheikh Ibrahima Fall, di yeesal sunu pas-pas ci.
Ci Chérif Abdoul Aziz Fall Tilala mi nga xam te ne moo toog jotaayu Chérif Abdourahmane Fall Tilala, sunu jàmbar jooju nga xam te ne sunu borom wàcc na dogal ci kawam ci fan yu néew ci digganteem ak bis bi di 10 fan te mu waajoon ngir bëggoon ko ànd ak ñun. Waaye xel dal si bi nga xamante ni ne comme yaakaaroon gëm ko, wóolu ko te doyloo ko, ab sëtam tàbbi si jataay bi, taxawee ci taxawaay boo xamante ne dafa doon si ñun, daf ñoo sax jox ak àll. Kon sëñ Talla, ñu ngi lay siyaare bu baax Fall Ndiaga, di la jox wàccuwaay yi nga am yépp ngir sa maam Cheikh Ibra, ndax lii rëy na lool si ñun, ndax ñun amuñu, gëmuñu, yaakaaruñu ku dul Cheikh Ibra. Ci loolu la ñu Chérif Abdourahmane mës a nàmpatal. Moom mosuñoo xiirtal ci lenn, du ci boppam, du ci leneen, Cheikh Ibra rek. Ba tax na fu ñu mën a dem si àdduna it Cheikh Ibra rek. Suñ fa demee ba wàññeeku dégg fa Cheikh Ibra rek doy nañu ñun. Kon nag Fall, maa ngi lay sant si turu mbooleem koo xam te ne si njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala nga bokk. Ñu ngi lay seedeel ne jéego yii nga ñëw fii ci bis bi nga xam te ne bisub sa maam la, maa ngi lay seedeel na ñun ñëpp ñu ngi lay sant. Kàddu googu nag dama koy jël ci sama turu jëwrin Góor Gay maam Cheikh, jëwrin Khalifa Mayga, jëwrin Bay Jéen ak jëwrin yi ci biti nekk ci waañ ba, ñoom jëwrin Cheikh Mbacke ñëpp. Maa ngi koy jël ci seen kàddu di la cant ak waa Touba Casaville ñi nga xam te ne ñoo yor liggéey bi. Fall, ñu ngi lay sant cant goo xam te ne am na tàmbali waaye amut yemuwaay, ndax lii dafa kawe si ñun, ndax xat-xat yi ak àdduna fi mu toll ak yitte yi ak bis bi ni mu xatee ak bis bu ñu la dara jaalee nga bàyyi loolu lépp ngir ñëw si suñu jëmm yu xeebu yi. Waaye nag li ko def leen képp la mooy da ngaa xam ne sa maam rek lañ am, ki nga xam ne nag amul lu dul loola, kon dees ka si dooleel mooy lii nga ñu defal. Sant nañ la ci bu baax a baax a Fall, suñu xol sedd na te wallaay mënoon naa bañ a ñàkk, ndax mënoon nga ne naa fa yeb la rek kon it mu doy, waaye jóg ànd ak ñi nga war a àndal ñëw si ñun, lii dafa kawe si ñun. Kon nag sant nañ la bu baax Fall, di la ñaanal Yàlla li nga am yéene liggéeyal ko sa maam ju tedd ji, Yàlla may la kàttan goo ko defee ba àdduna bi yëpp dégg ko te teg seen bët, te mu sedd guy te dara bañ a xew, muy jàmm rek. Ñu ngi sant bu baax, di gërëm, di gërëm ñëpp, di gërëm waa mbooloom Seera Fall mi nga xam te ni ne ñoom it ñu ngi ci liggéey bi. Waaye di santaat baax sëñ Babacar Mbacke mu kabaro, ndax jëriñ Mbay dafa wax ne ma sëriñ Abdourahmane daan wax ne fu ngeen fekk sëñ Babacar na ngeen xam ne moom mën a. Waaw, loolu it kon it loolu it ñu ngi la koy delloo, ndax barki démb def na appel ne ñëpp nañ ko fekk fii, te mu ngi ci wàccaay, ndax woo na ma léegi. Ñu ngi lay siyaare baax Fall Ndiaga, di la siyaare baax. Man damay wax ne sëñ Modou Ablaye ci njabootu Cheikh Ibra bokk na si ñi nga xamante ni ne dama leen a bàyyi xel bu baax a baax a baax baax. Wax naa ko sëñ Cheikh Fall Khady Gueye sa France, muy ndog yooyu may ànd ak moom, waaye ngir xamoon pas-pasam ci Cheikh Ibra, bëri yuñ koy yu ñuy wax tey ci Cheikh Ibra ci moom la jógee. Kon loolu bu ab leeram tàbbee si ñun ci bis bii ñu defal Cheikh Ibra, kon suñu xel dal na bu baax Fall, suñu yaakaar yàkkeeku na. Ñi lay ñaanal Fall nga yàgg fi loolu te wér, te nga ñaanal ko mbooloo mi. Bis bi lépp lu ñu fi am ci yiw Yàlla nañ ko bokk, barkeb sa maam Cheikh Ibra. Ku fi tàbbi si ñàkk Yàlla na nga am, ku ci wér di Yàlla na nga wér. Loolu nag si kiñ koy ñaan mooy sa maam Cheikh Ibra, di la ñaanal na nga wér te yàgg. Bis bii nga dëgmal muy bisu maam Seynabou Ndiaye dinañ ko ànd ak yow bu soobee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Jërëjëf Fall, xanaa sëñ bi ñaanal ñu rek ñu daal di ne ci ku wéy la liggéey bi. Jërëjëf Fall.
Jëwriñ Mbay Jën mi maanaam mën na koo seede, ndax bis bi nga xam ne nii moom laa njëkk a taxawal ci Kaolack, bis bi ma njëkk a def ci Kaolack fii mooy Parcelles Gueye. Maanaam sama xel ak cofeel gi ma man ci moom, sama xel dem ci ma ne si Abdourahmane Fall Tilala de moom la sama xel dem pour mu tuddee ko bis bi. Bi ma ko waxee sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Fall Ndar, yal na Yàlla doole leeram, si Abdoulaye da koo rafetlu, daane waaw Cheikh Tilala léppam Cheikh Fall la. Waaw, daane man na nga dem ba ci moom nga wax ko. Waaw, ma ba ma jógee Touba ma ànd ak sëñ Makhtar Fall moom sëriñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, ma dem ba Dakar, dem bi ma demee ba si moom muy si këram gi si Ndakaaru. Waaw, ma fekk si salle mu toog ak moom, daal koy leeral bis bi. Yàlla xam ne mu daal di koy rafetlu lool. Bi nga xamee ni mu yëkkati xéewal gu bari nag daan may jox ne ma yóbbaaleel. Bis mooy bis bi ñoom Mbaye Diène ñoom ñëpp te yaakaar naa teewee woon ñoom te Sëñ Cheikh Bintou Fall ñëwoon ci.
Foofu ci parcelle man mii maa ko tudde woon ndax cofeel gi ma amoon ci moom. Waaw, maam Lamp ñëw na. Waaw, nga xam ne tudd moo ko kenn sax si njaboot seere wala sama mag wala kenn, Cheikh Tilala Fall laa ko tudde woon ndax cofeel gi ma amoon ci moom. Ndeysaan, mu daal di yebal ñoom góor gi ñëpp ngeen daal di ko teewee ndax cofeel gi ñu ci amoon ci moom. Waaw, kon dañuy gën a ñaan sama borom mu dolli ay leeram, taa suñu si barkeem, barke Sëriñ Tuubaa, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi lay si Modou Guissé, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal sama borom guddal sa fan lool. Li nga bëgg si liggéey bi yaa ko xam, Yàlla na ko maam Cheikh Ibrahima Fall defal, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, sant nañ bu baax nag. Waaw, xanaa suñ bëgguñu woon a yëkkati kàddu, xanaa dañoo suñu xol moo sedd rek. Waaw, ak kàddu sedd rek ak cofeel gi ñu am si sëñ bi rek, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ndeysaan.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.